خير شهور الرحمن في أنزل القرآن.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان يا خير.
رمضان منزل الرحمن.
Waaw Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la gërëm. Ndegam bii paa yaa ko sàkku pour ñu defee ko sa kër gi fii, ànd naa njaboot yëpp ñëw di la jaajëfal di la gërëm.
Wallaahi.
Kii nag sama sëriñ la, guddi gee tax ma woo ko mu jóge ba Ngapparu ñëw ngir teewee bés bii guddi gii nga ñu ñaan.
Wallaahi. Macha Allah, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla kii sama jarbaata bi mu feree ba léegi yaayam daf ma kaa jox mu jàngi ji woon ba ñëw nag.
Dëgg la,
Bu ko defee balaa ñoo dugg ci bis bi, balaa ngaa doxal, ah ñu bàyyi ko rek moom mu tijjil ñu. Bu ko defee tabarkal ñu barkeelu ci.
dëgg la, macha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Ah macha allah, macha allah, dégg nga de
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
alquran gi, macha allah, tabarkalla, Yàlla Yàlla barkeel.
Set na, set na, njàng mi set na, barakallah.
Kon nag bu ko defee oustaz, na nga ko daan defee rek, doxalal ñu dem.
Wallahi. Ah, fa tabarakallahu, macha Allah. Ah, dëgg Yàlla Serigne Pathioukhou, yow moom wax dëgg Yàlla sama kóllëre nga, sama lépp nga.
Dëgg la.
Moo tax wax dëgg Yàlla bi ñu loo ñaanee ni leen mbir mi nañ ko indi fii, tegoo ci baat. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nuyu mbooloom yëpp nag, ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp ak ñi bëggoon a teew te teewuñu, ndax xam nañu ni jamono dafa xat. Waaye laylatul qadri moom dafa nekk guddi gu nga xam ne guddi ngëneel la. Ba tax na képp ku nga xam ne rek teewee nga ko, ah, jaamu Yàlla bi nga xam ne moom la ñu ciy def, ni nga ko waxee sànq ci alquran suratul qadri, ah, xayrun min alfi shahrin,
Wallaay.
Waaw, ah waaw waaw, oustaz nga baal ma, doguma la, doguma la de.
moo gën junniy weer, junniy weer. Aha.
Sànq sama sët ba ca kër ga Mamadou daf ma fekk may yeesal tàkkusaan gi, mu laaj ma ne ma lan moo tax guddi yëpp ne fi guddi laylatul qadri gii ngeen jël ko rek bëgg ko kii ci koor gi. Ma ne ko guddi gi dafa gën ndax ci la Yàlla wàcce woon alquran.
Dëgg la, waaw.
Xam nga rek xale yi. Mu ne ma waa ci kan la ko wàccee? Ma ne ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa
sangi
wa sallam.
sallam.
Mu ngoog,
Seyduna Muhammad.
Moom dëgg la,
mu ngoog, mu ngoog,
Mu ne
dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ma waa kon léegi moom guddeem gi nag.
mu ngoog.
Ma ne ko ban guddeem? Mu ne ma bisu juddoom gi.
Sew sew ngi foofu.
Ma an yeer nag ndax foofu yow xam nga sama àll wa soriwul, man maa ngi topp njaay mi rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Nisul ilmi laa adri.
Dëgg la.
Borom xam-xam yi nee nañ xaaju xam-xam mooy sax fii la sama xam-xam yam. Te li nga ko wax rek, laylatul qadri li tax mu gën ci guddi, ah, Yàlla sunu borom ma ngay wax ci suuratu Duxaan
Yàlla Yàlla.
di wax naan xaamim wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin.
Oh.
Bi mu giñee ci li nga xam ne moom mooy téeréem bu bir bii nga xam ni dafa fees ak ay njariñ, wax ni ñun ñoo wàcce alquranul karim fii laylatin mubaraka. Laylatul mubaraka foofu nag li ñu ci jublu mooy laylatul qadri bi. Inna kunna munzirin. Mu wax ni nag fiiha yufraqu kullu amrin hakim, ci la Yàlla suñu borom di teqale mboolem mbir mu nga xam ne rek mbir mu lënt la ci biir guddig laylatul qadri bii kat ci lañ ko Yàlla suñu borom di teqale. Wax nañu ni xaaj ba jëm déwén sax, xaaj ba jëm déwén ci guddi gii la ko Yàlla suñu borom di dogale.
Kon daal yow ah Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye doguma la nag de.
Amin, amin ya rabbal alamin. Aha.
Kon daal yow da nga bëgg a wax foofu kon ne ñi doon def ay rëkk-rëkk ci at mi yëpp seen diggante ak seen boroom ba mu xaw a jalti jalti, bu ñu mën nañoo profité ci guddi gi defaraat mbir mi daal seen diggante ak boroom.
Dëgg la, coqu wax dëgg Yàlla li nga wax dara du ko dindi, ndax guddi gii ni guddi gi rëccantiku la, ndax dafa nekk ci guddi xaaj bi nga xam ni li ñuy tuddee itqun minan naar, te moom mooy nit ki pour ñu jot ko ca safara, ci guddi gii nga xamante ni ci guddi gi laylatul qadr bi ca la ko Yàlla suñu borom di jotee ca safara.
Dëgg la. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Moo tax képp ku nga xam ne teewe nga ko rek xamal ni guddi gi Yonent Seydina Muhammad nag guddi googu it wax dëgg Yàlla xeetu ngëneel yi nga xam ne moom mooy ngëneelu àdduna yépp ña nga dëxanu ci biir guddi laylatu mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun.
Wallaay. Cey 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 Seydi. Wa mawlidu bi sharafun wa iinun ففي تعظيم إنجاء السجون.
Waaw, Cey. In jaahu shujuni wallahi.
سيد حاج مالك نانا
Waaw waaw.
Cey sama jarbaat bi.
سرور في سرور في سرور وعيد دون أعياد العيون
Ah fii. Ah
Wallahi.
nii. La ilaha illallah.
وعام ثم شهر ثم يوم أتى فيه الهدى قرن القرون.
Summa shahr wallahi. Waaw waaw. Wallahi.
Ah, macha allah, macha allah, tabarkalla de, tabarkalla.
Macha allah.
Waaw.
Moo tax moom laylatul qadri wax nañu ni borom xam-xam yi nee nañu mooy laylatul fadaili, mooy guddi ngëneel yi, mooy laylatul sharafi, guddik tedd nga.
Aha. Laay.
Waaye nee na mooy laylatul qadri, guddi gi nga xam ne nag ndogal yi ci la ko Yàlla suñu borom nag di ko ci jagleel. Moo tax wax nañu ni boo xoolee ki nga xam ne jaamu na Yàlla ci guddi gi laylatul qadr, benn guddi gi nga def ci ay nawaafilul xayraat, benn guddi gi nga jàng ci alquranul karim, ndax yooyu yëpp digle nañ ko ci biir guddi gi.
Ah, dëgg la.
Xamal ni bu boobaa yàgg ki nga xam ne jaamu na Yàlla 83 ans 4 mois yéenay tolloo yiw.
La ilaha illallah.
Te nag dund 83 ans 4 mois yombatul.
Bëreetul kay.
Kon nag guddi gi nañu ko gën a màggal, gën kaa jox dayo bi nga xam ne moom la am.
Surtout, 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 surtout.
Waaw, ndax boo xoolee laylal arubati, guddig Seyduna Muhammad, xalla durr fii rajabin.
Oh. ليلى العروبات حل در في رجب ثم المنادي ينادي على فاهم صليا
Waaw waaw, perle bu tedd boobu ca lañ ko jëloon sox ko ci ki nga xamante ni moom mooy liiru Seydatuna Amina bintu Wahbin.
Salliyan ya
يا إلهي
Waaw waaw, bu doon
ilahi wajziyan
وجزيا
wootante
abadan.
عنا محمدنا لغفا من العروبات
summal munaadi yunaadi musmi alfahimi ba
Ah
حل در في رجب بن ثم المنادي
ah, yow mii.
yunaadi. Waaw waaw, waay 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 waay, maam Ousmane,
ينادي وسمع على فهم.
Yow daal, yow daal,
Macha Allah, macha Allah,
wallahi.
yow daal Ousmane.
macha Allah,
Yow looy def nii?
macha
Yow
Teeleen ko ma ngay daanu,
Allah.
looy def nii?
ma ne ko teeleen ko ma ngay daanu. Waaw, aha aha aha, wallahi.
Oustaz, gis nga kii li kilifa gu baax googu wax ne daanukat foo ko fekk du am xam-xam, moo dal kii naka jekk moo xam ne am xam-xam, ndax li ngay wax fii ay
Waaw waaw,
Sedd na, sedd na,
jël waru koo gàttandu, dañ ko war a taataan ci xel yu sell, jëfandikoo ko.
dëgg la, dëgg la, moom àndoon na.
sedd na, sedd na, la ma ko ñaanal.
Jëfandikoo lii. Yow moom bu ñu àggee ci kër ga, yow moom sa njulli defar naa ko ba pare, yow ko ab koppar gu bari laa lay jox.
Kon jubóo nañ.
Kon oustaz, doxalal ñu dem.
Aha, waaw, boo xoolee tamit ci li nga xamante ni moom mooy laylatul qadr bi ba tey, boo xoolee maamu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindeef yi, waaye laylatul qadr gën ci guddi yi, loolu li ko waral moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam yëpp ay garmi lañ.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cub.
Ndax Muhammad ibnu Abdillahi, ibnu Abdi Mutalib, ibnu Shaybata, Kila, ñoo ñëpp dañ leen doon waajal ca fa nga xamante ni moom mooy barab yu tedd ya, waaye tamit ak ca ya nga xamante ni moom mooy akkuwaay yu sori ya.
Maaleykum salaam. Ndeysaan. Maam ya, maam ya ca maam ya la ba ca Souleymane, Ismaïl, ñoom ñëpp, ñoom Souleymane ak ñoom Ismaïl, xamoo dara doo kii yow.
Moo tax maamu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maamam yëpp ñoom ñëpp ay garmi lañ. Boo xoolee nag tudd nga ko am solo ci maamam yi, te moom mooy Seyduna Ismaïl.
Waaw.
Seyduna Ismaïl moomu
Ay bul absent.
Eh,
Waaw.
waa bis bi guddi gi nag
yéen ñaar ñii bu leen ñu fontoo de. Seen yii da ngeen koy téye sa làmb ja, dégg nga?
guddig jàmm la.
Ah, am leen yar waay, am leen yar waay, am
Aha,
Lii tey dañ fay ñëw fii ngir màggal bés bi.
leen yar waay.
Seen yii doyet yii dañ koy téye sa làmb ja fa ngeen jotee. Lii mooy lan? Ah na rek oustaz, doxal, ñu ngi jégalu de. Nga xale yi moom des fois tubaarkàlla.
waaw waaw, amul solo, ñoom yëf yëfi gone rek.
Waaw.
Boo xoolee dafa tudd sànq maam bu am solo muy maamu Seyduna Ismaïl.
Ismaïl, Ismaïl.
Ismaïl moomu nag.
Ah, imaam, nga baal ma foofu.
Aha,
Mel na ni naruñu woon sax wax. Donte ni suñu xam-xam foo ko natt weesu na ko.
Waaw.
Dëgg la.
Suxu mi xam na ci dara.
Waa yu bu wér.
Na ci dara, maa ngi lay déglu boobu ba léegi.
aha,
Waaye baax na, incha Allah dina baax. Xam-xam bi donte ni takkuwul noonu, waaye jàppal rek dina baax.
Dëgg la.
Mu mel ni ci côté boobu maam Maodo mi nga tudd noonu, daanaka ci xilaas boobu mbokk mi doon jàng bàyyil dara ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
dëgg la, bàyyiwul dara wallaay.
Ci maamam joojee mu ngi wax wa bi'ru zamzama wa omarun wa
Waaw. Déet. Du noonu.
Ousmane, bàyyi ma développé.
Du noonu, du noonu. Chas, du noonu.
Wa bi'ru zamzama wa omarun wa Oustaz, Oustaz, doxalal.
Ay waay, du noonu. Bul insister, du noonu, jàngu.
Waaw, foofu nag waaw, li mu bëgg a wax rek mooy wa bi'ru zamzama amrun la, ndax
Wéyalal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Omar bu ca waaw toppee kenn du ko liiree Omar, waaye amrun nga koy liiree.
Ngoog ngoog ngoog.
Wa bi ruzam
Tammaxaha
Masa.
zamaam waawrun tammaha xasatun waawaaw id axraju li jawrin kaana fil xaal Mustafa wa salliyan
wallahi.
Liyan
يا إله واو هو جزيا
Maodo ne suñu
Wallaay ndeysaan.
أبدا واو عنا محمدنا المختار في
Maodo ne
Macha allah,
القدم.
Oustaz, gone yi xaw nañ maa bett tey ndax Ousmane
macha allah, macha allah,
Wallahi.
mii xaw ma nu moo gàngooram gii mën nañu yii, waaye xale yi seral nañ sama xol bi de.
Wallahi. Ah, fii ñu ko ah wax dëgg Yàlla day
macha allah,
Yàlla Yàlla seral seen xol ci barke bés bii.
niñ may feeloo de,
Darajaay ñun.
macha allah,
Yéen yonent lee leen di fay,
bëgg naa ci bu baax. Waaw,
macha allah.
ñii yonent bi moo leen di fay.
niñ may feeloo ci waxtaan wi ci Seydina Muhammad.
Tabarkàlla, tabarkàlla.
Wéyalal.
Waaye nag boo xoolee ba tey fi nga xam ne rek foofu lañ gënoon a bëgg a tënk rek waxtaan wi,
Ah,
Waaw.
mooy ñu xam ni alquranul karim mi nga xam ne mooy téere Yàlla bi gën a tedd, gën a màgg, ci guddi gu tedd gi la wàcc, te mooy alkitab al mubin. Boo xoolee inna anzalnaahu, lan moo ci tegu?
Fii layla
Laylatul qadri.
Fii laylatil qadr. Yàlla nee na ñu ngi ko wàcc ci guddig Laylatul Qadr, moom alquranul karim.
moom alxuraan moo tax Serigne Touba Mbacke, Serigne Touba Mbacke ndeysaan, bàyyi Serigne Fallou Mbacke
Waaw waaw, radiyallahu anhu.
Waaw,
ndeysaan, borom dindi di def di dindi kuréel mu gindi moom Serigne Fallou.
Ah
Moo tax ma nga naan yaa kitaabal karimu anta habibi wa tabibi
Wa xalili. Waaw waaw. Ce
Serigne Touba nga naan.
macha allah, macha allah, macha allah, macha allah.
kunta qablu.
Oustaz wéyalal.
Waaw waaw, yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi.
Habibi waaw wa kunta tabibi.
Aha,
Waaw waaw, loolu rek day wane ni li nga xam ne moom mooy alquran
Ah no, waaw, tubaarkàlla tubaarkàlla waaw.
aha, waaw, déglu leen.
léppam ay ngëneel la. Te nag guddi gi nga xam ne nag ci la wàccee, sopp nañ bu baax a baax a baax bu ko ci jàng. Wax na ni am na góor gu mag gu tëdd gis ñu ni ko Laylatul qadri kat. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam ndeysaan, mi ngi noonu.
Bismillah. Waaw waaw, acca bismillah.
Kii mooy soxna Zeyna.
Soxna Zeyna, macha allah, macha allah.
Tubaarakallah, ak a bëgg Serigne Saliou. Moo tax ma ne la boo bëggee Serigne Saliou wooy da ngay nangoo muñ, nangoo muñ doy loo Yàlla.
Ndeysaan ndeysaan. Ce ce ce.
Ousmane, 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 Ousmane,
Xam laay kii li de metti naay Saliou.
Ousmane.
Ce
Waaw Ousmane.
Maam Saliou yow yaa ñu tere yalwaani xaaraane.
Macha allah,
Mani mani mani
Saliou
macha allah.
Ousmane, mani
te Yaasin yaa mën de xool la ma jox xoolal
ndeysaan ndeysaan.
Oustaz Ousmane, ba Oustaz yeggale guddi gi daa commencé guddi te dëkkandoo yaa ngi ni dañoo sonn, dañoo war a tekki rajo yi bàyyi leen ñu noppale ko
Ah waaw waaw, wallaay wallaay.
gën naa sabar de xaalis
ñoom itam.
Waaw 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 waaw,
dëgg rek
Ah lan la
dëgg la
ma sabar.
Waaw,
dëgg la. Ah ñoom de xam nga ñoom jàngkat yi.
ay ngóor see bëggum koppar. Oustaz doxalal.
Waa gis
ñoo xaw a ñàkk
Léegi nag
nga.
yar nag.
dañuy ñëw ci ngëneel yi, nañ ñëw ci ngëneel yi, mooy ngëneel yi ne ci biir bis bii lan mooy tabarkàlla.
Dëgg la dëgg la. Ak a feese ki ngëneel te bari. Moom guddig Laylatul Qadr rek ay xeetu ngëneel rek la. Moo tax wax nga nit ñi jëlee nañ ci Sayyidatuna Aïcha.
Ah, Oustaz, nga baalati ma, nga baalati ma. Donte ni sànq wax naa sax ñu may xaw a gàddante, waaye dañ maa déggul. Man sama wax ba danga may bàyyi ba ma daaneel nga doog maa gàgganti.
Waaw, dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la.
Ci ngëneel yooyu waaw, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog.
Xanaa jàngin baa yéex rek moo tax.
Ji yeexul sax, waaye xam nga rek dañ ñoo yéex a dagg. Waaye ci ngëneel yi wax na lu am solo. Mais Laylatul Xadr ngëneel yi bari na. Bokk na ci mooy naafila yi.
Dëgg la.
Yaakaar naa ñëpp miin nañ ko.
Waaw waaw, digle nañ ci naafila yi de.
Te naafila bi lu mu tuuti tuuti war naa mat, dégg nga maam, 300 raq, 300 raq lu mu néew néew laa wax. Parce que cuq mi fekke na fu may naafila lu mu
Waaw, lu mu
Ñuy jaawale 300 ak trois
tuuti tuuti téeméer. Ah, déglu tuuti, déglu tuuti. Lu mu gën a néew néew, man dinaay naafila lu mat 500 ci sama Laylatul Xadr, dégg nga maam.
300.
Bari na ay ngëneel, bokk na ci naafila yi.
Ay sëriñ,
Jàmbaar jàmbaar nga.
Waaw, bokk na ci tamit mooy ngay jàng alquran. Wax nga ko si biir sa biir wax. Alquran bi tamit moom daanaka lu mu néew ne war ngay jàng lu mat 300 kaamil.
laa ilaaha illallaah sëñ bi.
300 kaamil.
Jàmbaar nga, jàmbaar nga.
Ah, déglul tuuti, déglul, déglul balaa ngay yàq sa bopp.
Ah loolu xanaa ci maanaam at mi yëpp, pour at mi yëpp lañ koy kii wala?
Ah déet, ci biir kii bi ñu bari seen jàng daa soriwul, xam naa xamagoo ko.
Sëñ bi, sëñ Mbundu yaa mën a
Déglul, gis nga bés boo ko waxee falaay naawee sa kaw na.
Ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def.
Waaw, wax ko.
Waaw waaw waaw, loolu lépp maanaam ci xeetu ngëneel yi la rek. Xam naa ni yaramam moo tàng rek.
Cuq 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 ki damaa xamul.
Ay Ousmane, sëñ bi,
Sa sëriñ mi ñàkkul ni yaramam tamit ak tamit moom xanaa jàngiwul fii ci réew mi de.
Dëgg la, dëgg la.
ah sëñ bi de Oustaz doxalal rek ñu ñëw si
Waaw oustaz man
Waaw kay.
ngëneel yi sëñ bi tabarkàlla.
yënkum la jàngee yënkum
Waaw, bu dee ci dëgg la, bu dee ci ngëneel yi ñun liñ ci jotoon a jàng ñun.
maa ngi lay déglu nag, foo juumee rek incha allah dinaa la kii.
Waaw, xasaisu laylatul qadri bokk na ci moom mooy qiraatul quran, ngay jàng
wallaay.
Ah, moom laa wax léegi cuq,
alquran sa kéemtalaay kattan.
Dëgg la.
Waxo
Waaw, sa
moom laa wax léegi.
300, waxo 300 kaamil.
kéemtalaay kattan loo ci mën a barkeeloo rek.
Waaye tamit bokk na ca ngay wax ñaan bi ñuy wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu Sayyidatuna Aïcha moo ko jëlee ci Sayyiduna Muhammad
Fa'fu anna, fa'fu anni. Macha allah.
Yow doguma la.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw,
Sëñ bi barki bii woo na ma di ma jox ay ñaan.
dëgg la,
Sëñ bi ñaana lu mu nekkati woon sax yow ma wax ci bis bi.
Waaw kay, jërëjëf. Baax na ci sax pour ñu ko xamuloon xamaale ko.
Allahumma xawma laka.
dëgg la.
Ah
Bokk na ci ngëneel tamit ñaan yi mooy nga lu mu néew néew ngay def ci allahumma laka sumtu, ñaan bu ama am solo la.
kay la
Ak allah kii nu ñu koy wax de, allahumma inni a'udhu bika, te ñoo ñaar yooyu yëpp 3000 boo ko ciy def maanaam taamu nañ ko ci.
sëñ bi,
Sëñ bi benn booy dog la,
sëñ bi aka
Waaw, jërëjëf.
benn booy dugg si toilette, booy dog booy dugg.
bëri xam-xam. Moom laa la aaree barki démb ñaan sëñ bi.
Est-ce que dafa jaawale, dafa jaawale, dafa jaawale.
Ah waaw, xam naa nag, xam naa ne ñàkkul ni ñaan yi ngay wax sax ay ñaan yu am solo la, waaye laylatul xadr bi da dul palaasam rek.
Oustaz doxalal, dafa jaawale. Ayca, macha allah.
Ah
Da nga kaa jàngagul Oustaz, da nga kaa jàngagul.
Waaw, laylatul xadr bi waaw, parce que bu dee allahumma laka sumtu bi boobu ca bu fekkee ni comme ni nga ko waxee sànq booy dog sa koor boobu moom macha allah siiw na lool ci Sénégal, ndax tabaarakallahu bëri luñ
Waaw.
Allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi.
ko. Waaw, boobu it moom ca nañ ko jànge woon booy dugg ca wanag la, comme na nga xamante ni moom la ko yeneen si naaxoon jàngale. Kon ñun ya nga xamante mooy ngëneel ya nga xam ni daal moom laa leen ci bëgg a indil, mooy bokk na ci jagle-jagle guddig laylatul qadr, te mooy i'tikaaf, ngay fanaan ca gud ca jàkka ya, ca naafila ya, waaye tamit di jàng alquranul karim.
Sëñ bi Lac de Guiers yaa mën, yaa mën.
Waaye bokk na ca jagle-jagle yi tamit nga cay saraxe la nga xam ni moom mooy sa alal. Waaye bokk na ca jagle-jagle ya la ñu solo ci sayyidatuna Aïcha, mooy ngay wax naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa
Wun
Waaw, amin
fa'fu anni.
fa'fu anni.
Yàlla kat yaay
ah macha allah,
Ngok ngok
jéggalaa kon bu mag ba, te da ngaa bëgg ku la jéggalu, kon yàlla nga ñu boole jéggal.
amin.
yàlla jéggal.
Loolu ñaan bu ama am solo la ca.
ba ci tabbat yadaa ñaan bu am solo la nga ko
Bu ko defee nag,
As ay
ci.
bu ko defee kon oustaz, xam naa ci foofu
Waaw,
Booy bàyyi ma,
aha,
ci tëj googu donte ne lépp mënuñu koo indi tey,
booy bàyyi ma.
wallahi dafa
ndax li ngay wax ci guddi gii buñ fi fanaanoon atit du deñ, ndax olof yi dañ fa wax ni ñett ngi nii nit du ko doyal: koppar, wér, wërsëg.
dafa saawar, wallahi. Wallahi ak xam-xam, waaw, wallahi,
Te lii dafa bokk ci wërsëg, muy xam-xam gii ci wërsëg lay dugg. Kon fii ba ëllëg buñ fi fanaanee du doy.
wallahi.
Te kon naaw dañoo dëkk ak ay dëkkandoo, te itam aussi wax dëgg yàlla dëkkandoo tam dafa am àq ci nit. Ñu bëggoon nag bu ñu sañoon dañ ko fi yamandee ndegum ba beneen jamono ñuy àggali lii, àggali mbind yi, ndax lii ëpp na di rate. Dégg nga ci biir lool nag nga baal ma lool, ab réer xawoon na maa dal, ndax li nga wax nii ne ñaan yi ñuy duggee duus la, musuma ko woon xam.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Dëgg la, dëgg la,
Sëñ bee ma ko wax rek, ma wóolu woon ko ci xam-xamam di ko doxee.
ah, dëgg la, dëgg la.
Sëñ bi nag lenn laa lay ñaan, mooy gis nga kilifa, dama dégg benn kilifa gu baax gu bëri xam-xam mu ne nit boo demee ba kenn ñemetu laa wax dëgg, demal nga déey ak alquran, mu wax la yoon wa ngay teg, lu wax la dëgg gu wér.
Wallahi, ah, wallahi, wallahi.
Sëñ bi ñun wóolu nañ sa xam-xam, nawloo nañ ko, waaye lenn rek lañ lay ñaan mooy ibbi waatal téere yi te yër, te xam ne doomi soxna ay téere lañ koy xaaree.
Yëriwaat,
Moo ne jàng na
Tabaarkàlla.
waaw,
yungungung la jàngee,
Kii guub la,
dëgg la, dëgg la, ndeysaan, waaw, macha allah.
yungungung.
Kon daal ñu
Da
kii dëkk bu ne moo ko xam.
delloowaat leen yéen
ngeen maa xamul,
Kii ko dëgër kii.
jàngkat yi rek
da ngeen maa xamul, da
Laay la
ngeen.
ngeen maa xamul, waaye baax na.
Waaw, aha,
mbër denc sa làmmiñ bi, tëj nañu ba ëllëg ak jàmm.
waaw,
Kii déwén lañ koy yeggale, bul indiwaat kii.
Nee na ba xam gëneel amul lekk, amul gëneel
waaw, ngëneel yi,
Oustaz bu ko defee kii bul ko déglu, ñi xam nga mbëri moom lekk rek.
amul wan, y a pas de manger.
aha,
Defal ñu ñaan ñu yeewee ko incha allahu rek ba déwén ak jàmm. Yàlla kàttanal ni ñun ñëpp ñu teewee bis bii, macha allah.
dëgg la, dëgg la. Kon rek ñun ñëpp rek ñu jàngaat fatiha bu sell te wax ni rek allahumma inna nastainuka wa
Tabaarkalla.
Amin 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 amin.
nastaghfiruka wa numinu bika wa natawakkalu alayka. Allahumma ya shahidan ghayra ghaibin wa ya qariban ghayra baidin.
Naafila du jour.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk internet yi baaxoo di ànd ak seen chaîne La Nouvelle Vision, ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar lu bare bari. Bëggoon a dikkaat ak yéen rek ci seen naafila du jour bi nga xam ni moom la ñu war a def tey ji ci guddi 27. Naafila bi nag mbokk yi nii lay tëddee: 10 rakan la ak ñaar, dellu ci 6 sëlmal. Rakan bu ci ne yaa ngi ciy jàng fatihatul kitab, fatiha ba mu àgg. Boo paree nga teg ci inna anzalnahu fi laylatul qadr 10 yoon.
Wax nañu ni képp ku nga xam ne def nga naafile bii ñu wax, Yàlla suñu boroom mën na laa jéggal say bàkkaar, waaye jéggal ga dana tolloo ak ceeñeeru jant bi, te moom mooy rayon solaire yi ni nga xam ne noonu la toll say bàkkaar. Bu fekkoon ni noonu la toll, Yàlla suñu boroom dana la ko jéggal. Waaye tamit da nga am ca maqaama, te mooy ña nga xam ne ñoom ñooy nekk ca darajay yonent ya, te mooy rang des prophètes. Ëllëg bisu penc Yàlla sunu borom dana la ca boole. Waaye nag li ci gën a neex mbokk yi mooy tey jii ci guddi bi 27e nuit bi, te moom mooy ñaar fukkeelu guddi gi ak juróom-ñaar, wax nañu ni ci yenn borom xam-xam yi moom mooy tombe ak Laylatul Qadr. Ndax boo xoolee baatu Laylatul Qadr ñëw na ñetti yoon ci saaru inna anzalna fi Laylatul Qadr, te boo xoolee baatu Laylatul Qadr juróom-ñeenti xaraf la. Léegi boo jëlee 3 fois 7 daf lay jox 20, 3 fois 9 daf lay jox 27. Bu ko defee nag moo tax boroom xam-xam yi ñu bëri jàpp ni tey jii moom moo nekk guddeelu Laylatul Qadr bi. Te lépp lu nga xam ne nag jaamu nga ko ci dañ ko ciy ful, salaamun hiya lay doon hatta matla'il fajri, malaaka yi accompagner la ba jébbal la yool bi yaag sa boroom ngeen jàkkaarloo ci la nga xam moom mooy dayo yu tedd ya. Kon nag mbokk yi, bu ko kenn rate, bu kenn tëdd ci lal tey te defoo naafile bi, te bu leen fàttee ci abonné nag ci seen chaîne La Nouvelle Vision, bës cloche de notification bi. Ñuy ñaan rek Yàlla nañ ko teewee at yu baree bari te Yàlla nangul ñu suñu Laylatul Qadr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان، يا خير شهور الرحمن فيك أنزل.